MS Production, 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 notre télévision.
Ndeye Wade rek ma bëggoon tey jii nga wax waa Sénégal ñi nga xamante ni mas ñu laa xam boog wala boog xamuñu woon kan mooy Ndeye Wade, te yow nga wax leen tey yow yaay kan.
Waaw, Ndeye Wade moom mooy Ndeye Wade rek, dëkk Pikine, Tali Bees, deuxième robinet, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, daal di mujjee sëy si Pikine Lamsaar. Waaw, Ndeye Wade ngi noonu.
Macha Allah, Ndeye Wade mu ngi noonu. Kon nag waa Sénégal ñu ko déggandoo, Ndeye Wade mu ngi noonu. Mais Ndeye Wade, du ma la bàyyi parce que tey di nag ne woon yaa ngi si biir troupe yoon bi, ngeen def ay spectacle yoo xamante ni boobu noonu boo ko xalaatee sax mu marqué la. Tey Ndeye Wade, tey lan la def si biir théâtre ba nga xamante ni kat toog na fi mu toll nii kat ne man carrément dootuma defati théâtre, lan la? Parce que fi mu toll nii doon nañ la gis si yenn image yi, si yenn clip yi. Mën naa ne tey jii suñu génération clip yëpp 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 Ndeye Wade bokk na ci. Tey yaakaar naa tey bu ñu doon def tey rétro tey jii yi nga xamante ni moom mooy ancien vidéo yi, Ndeye Wade benn bu ne yaa ngi ci. Lan moo tax tey jii tey Ndeye Wade jékki-jékki rek toog?
Non, du dara, xam nga Boo amagul jëkkër ak boo amee jëkkër bokkul.
Micro bi yëkkati.
Comme si que da nga nekk célibataire, li lay empêcher du bari, mais boo amee jëkkër nga yore doom, lu baree bari dootoo ko mën. Loolu moo ma téye rek, mais du dara. Ndeye Wade moom pare na pour ñëpp.
Mais Ndeye Wade, mais théâtre taxul sëy boog, sëy taxul nga bàyyi théâtre, taxul nga bàyyi image. Lan moo tax lan dañ dégg sa jëkkër? Parce que tamit moom lay takk si théâtre la la fekk, parce que doon na ñëw si complexe ba doon la fa fekk si. Ñun ñëpp xam nañ kan mooy sa jëkkër. Waaw, doon na la fa fekk si. Kon tey jii mënumaa tey gëm na tey jii théâtre, tey sëy moo tax nga bàyyi théâtre.
Non, moom wax dëgg Yàlla, man ak moom depuis mu takk ma ba tey du ñu wax sax ci ay affaire théâtre, affaire yooyu, parce que moom ci loolu la ma fekk. Comme li nga wax, da daan ñëw saal, fekk ñu nekk saal, mu toog xaar ñu ba ñu génn saal. Loolu yëpp, mais man daal maa sëy, amatuma kii bi daal pour mën a dem saal.
Ndeye Wade, baa xam nga ne danga maa nëbb sa bopp, parce que damaa laajte de. Damaa laajte, nee nañ ma Ndeye Wade sëy taxu koo bàyyi. Dina dégg naa da nga nekkoon ci troupe ba, yow ak kuñ naan Kumba Diop ak Koli, ngeen di jaxase troupe bi, di xuloo ko xeex, ba loolu moo tas seen troupe.
Non, troupe bi tasul, parce que man bi may bàyyi boobu ñoom ñu ngi waajal génnee cassette. Bi may bàyyi ñu ngi waajal génnee cassette. Kumba Diop, wax dëgg Yàlla, musuma am ak moom benn xaal ma Yàlla. Musuñu xuloo, musuñu xeex.
Man ngay waxal de.
Yow laay waxal, yow Ousseynou, yow laay waxal.
Waaw, man ngay waxal de.
Amuñu xaal ma Yàlla.
Dama bëgg lu leer.
Mais
yow ak Kumba Diop, Ndioufa ak Yaza ak Koli, yéen a tas troupe yoon bi.
Non, tasuñu ko, tasuñu ko. Yoon bi mi ngi dox ba tey.
Nan la doxee? Ana ngeen Ana ngeen?
Ah, yoon bi mi ngi dox ba tey.
Gisatuñ leen.
Ah, ñi ngi fa de, gars yi.
Ñàkk leen a gis, yéen ñàkk leen a gis moo tax tey jii tey ma gàddu samay micro ak sama caméraman pour ñëw nga leeralal ma. Parce que tout parce que sama may ma rek, sama émission benn passé, Koli Ndiaye moom laa seeti woon. Te Koli daf ma leeral ne ma carrément ne ma Ndeye Wade bokk na si ñu tas troupe bi.
Non, loolu man mënuma ko gëm.
Ah, lu tax?
Parce que man Koli waxuma loolu. Man daal vraiment Koli moom, man ak moom moom juboowuñu woon.
Lu mu la wax? Ah waaw, kon nag voilà.
Bu dee dëgg rek kay dëgg.
Waaw, mu ngi noonu.
Mais Kumba Diop, musuñu am benn xaar ma Yàlla. Njuufa moom waa si ne sama waa kër sax fii xam nañ ko.
Yaa ngi Njuufa nag, ma soo leen a juboo.
Waaw, man ak Musuñu.
Ma soo leen a juboo. Ma soo leen a juboo.
Musuñu juboo.
Waaw.
Mais Njuufa mi ngi fi chaque jour. Njuufa bu jógee Burkina fii lay njëkk a ñëw.
Xanaa loolu Xanaa loolu léegi la.
dem fenn. Xoolal, bul ma ruube fii.
Non, ruube ma la, dañuy waxtaan. Xam nga fi mu toll nii ñoo ngi si émission Samba Tali te Samba Tali moom lépp lu leer fii lay leeree. Parce que yéen seen troupe fii nii bokkoon na si troupe yi nga xamante ni si diwaanu Pikine. Troupe bu mag a mag a mag la woon. Tey bu ñu demee ba tey jii déggatuñ leen, tey daf ñuy jaaxal. Bu ñu demee ba ne tey jii tey troupe bi tey li ko tas si Ndeye Wade ci la jóge. Yoon la man ma gàddu samay micro ñëw bëgg yawet nga leeralal ma, mais à tout moment da ngay cof cof samay question.
Non, cofuma say question. Man bi may bàyyi ci troupe bi, di jóge ci troupe bi, boobu troupe baa ngi ci yoon. Boobu ñoom ñu ngi ci yoon. Ñu ngi doxal.
Mais la moo la tax a bàyyi? La moo la tax a bàyyi?
Parce que ñoom seen kii bi ñuy génnee, seen
Seen cassette bi ñu génnee.
Boobu fekk na man bàyyi na.
Mais yow Mais yow lan mooy la moo la tax a bàyyi?
seetaan. Cassette bi di Mais man moom maa amatul jot pour dem ay.
Ndeye Wade, wax ma dëgg waaye. Non, Ndeye Wade, taxawal. Suñu commencement émission da nga ne ma carrément bëgg-bëgg moo la ca dugaloon.
Waaw, bëgg-bëgg.
Kon nag kon tey jii mënumaa dem tey jii ba ci yàgg nga ne amatuma jot.
Su ma demee ba ci Bëgg-bëgg boobu sentiratuma ko.
Mais ah voilà, waaw, mu ngi noonu nag.
Gisatuma ko. Amatuma temps pour dem répétition.
Waa léegi.
May obligé ma bàyyi toog sama kër.
Léegi yow la moo la naqaree woon ci biir troupe ba léegi yow amatoo seen temps, amatoo seen jot, amatoo leneen nag leneen ba tax nga toog.
Jànk ak jeegu bokkul.
Lan la?
Jànk ak jeegu bokkul.
Non, yow ba ngay bàyyi amagoo woon jëkkër.
Non.
Non, ba ngay bàyyi amagoo woon jëkkër. Ndeye Wade, ñun sax am jëkkër, ñun ñëpp fii lañu ne.
Non.
Fii lañu fekk.
Ba may bàyyi boobu am naa jëkkër. Danga naan ba ngay bàyyi boobu sëy seegoo. Mais ba may bàyyi boobu am naa jëkkër.
Waaw, ba tey. Waaw, ba tey.
Yéen sama am jëkkër, yéen ñëpp ñëw ngeen.
Waaw, bañuñu.
Fa ngeen nekkoon.
Bañuñu.
Musuma am ak kenn benn.
Xam nga man bokkuma woon seen troupe. Man dama doon ñëw si seen troupe. Bokkuma si woon, mais seen troupe li ko tas, man loolu laa bëgg. Man nga leeralal ma tey ma xam.
Yow ñi bokk ci troupe bi, yaa leen gën a xam li xew ci troupe bi.
Waaw, moo tax nag ma ñëw.
Parce que da nga daan ñëw ci troupe bi. Yow da nga daan ñëw ci troupe bi, di toog comme ñëpp, di répéter comme ñëpp, di jouer comme ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Spectacle bu ñu dem yaa ngi ci.
Dama doon ànd ak yéen.
Non, yaa ngi ci.
Non, bul ma tuumaal, bul ma tuumaal.
Yaa ngi ci.
Bul ma tuumaal, waa Sénégal yéen laa xay, bul ma tuumaal.
Tuumaalu ma la de. Tuumaalu ma Jikkoom laa ko spectacle bu ñu def yaa ngi ci.
Masuma bokk seen troupe. Masuma bokk seen troupe, masuma joué tamit.
Spectacle bu ñu def yaa ngi ci.
Man sama micro la moom laa yore.
Ousseynou.
Waaw.
Xamante nañ.
Bu baax a baax.
Boole wuñu.
Bu baax a baax, xam naa loolu.
Yàgg nañ depuis xale.
Maa la juddulu man kay. Xam naa loolu.
Déggoo li ma wax, depuis xale.
Waaw, bu baax a baax.
Xamante nañ, turu boole wuñu.
Moo tax nag sikk gi ñu wax nag ci yow mu jaaxal ma, moo tax ma gàddu sama micro ñëw.
Ah, léegi yow xoolal rek noo ko sentiree rek.
Non. Loolu xam nga tey jii, tey su fekkoon ne tey jii ni ma ko sentiree, kon tey du ma jël samay micro ak samay caméra ñëw.
Nga xalaatee ko noonu.
Dama bëgg yow tey jii li nga xamante ni moom la Koli Ndiaye wax ne Ndeye Wade moo tas suñu troupe te mu métti leen ñoom ñëpp, yow it nga Yow it nga wax ne yow it la.
Mais Non. Sama diggante Coly doo ko yàq ci télé bi de, wala nga yàq ko ci rajo bi, ci kii bi. Xamante nañ bu baax, Ousseynou.
Waaw, kon mu mel ne kon nag kon Ndeye Wade kon daal tapet la bi nga xamante ni.
Waaw, baax.
Maa ngi koy posé samay question, waaye boobu ba léegi nangoo ma tontu. Mais Ndeye, léegi say projet ak tamit lan moo tax it fi mu toll nii dañ la doon gis en image, wax dëgg Yàlla am suñu xol di sedd, suñu xol di féex, pourquoi pas mënoo ñëwaat?
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Est-ce que tey jii, tey bu ñu la soxla woon tey jii si benn produit tey, di nga ñëw jouer?
Ça dépend rek.
Ça dépend mooy.
Ça dépend rek.
Non, dama bëgg Non, dama bëgg nga wax mu leer, parce que tey jii, tey suba suba suba, tey waa Marodi wala waa Even Pro mën nañ laa gis.
Ci liñ ma soxla.
Suba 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 waa Marodi ak waa Even Pro mën nañ laa gis, parce que macha Allah sa profil baax na, sa casting mam macha Allah. Suba mën nañ laa gis, bëgg laa jëloo benn rôle, parce que un comédien du ne man ci rôle bi la ne moom ci laa yem. Non, parce que yow jàng nga métier bi bu baax a baax, xam nga métier bi lan ak lan, lan ak lan moo ci nekk.
Non, man musuma yem ci benn rôle.
Waaw.
Depuis ñu nekk fee ba tey, man yow xam nga ne lu ñu ma jox dama ko doon jouer.
Dëgg ji xam naa loolu.
Lépp luñ ma doon jox dama ko doon jouer normal, dem ci ba jeex tàkk. Kon man lépp luñ ma jox mën naa ko jouer, dem ci ba jeex tàkk.
Ndax suba tey ji, tey su waa Marodi ñëwoon tey ji ne la Ndeye Wade ñëwal jouer ñu benn fi rôle boo xamante ni da ngay sol lu décent, est-ce que di nga ko jouer?
Non, yenn solo nii moom xalaatuma ko.
Loolu tax loolu xanaa nekkoo comédien.
Mais ba ci doo nekk ne comédien rek laa, lu ma neex laay sol.
Mais solu taxut a bon.
Mais da ngay sóoraale sa njaboot ëllëg. Image du deñ. Image du mës a deñ ci àddina.
Dëgg la.
Te man sama image depuis ma nekk xale ba nii, image bi ma yor, fuñ ko wane ragaluma ñu wane ko. Fépp fuñ ko wane dinaa ne kii man la, parce que sama image baax na, kon kenn du ma ko yàqal.
Waaw, mu mel ne kon Ndeye Wade nga noonu. Kon dañuy àndandoo rek dem seeti ñi nga xamante ni tey ñooy ay mbokkam, ñooy ay xaritam, ñoo xamante ni ñoo ko defal ay témoins ci moom. Waaw, mu mel ne nag tey maa ngi nii toog ak ki nga xamante ni mooy Yacine Ndiaye. Dégg naa nag artiste la woon biir Sorano. Tey moom laa toog tey pour mu defal ki nga xamante ni mooy Ndeye Wade, suñu comédien bu mag boobu noonu, mu defal ko témoignage ci moom. Kon nag ñu àndandoo rek déglu ki nga xamante ni mooy Yacine. Mais avant boobu nag dafay def présentation am, ñu xam moom mooy kenn. Soxna Yacine, nga bàyyi téléphone bi rek, waaw, nga def sa présentation, waa Sénégal ñu ngi lay laaj.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar.
Micro bi jóg.
Di rafetlu si teewaay bi, di leen ne man la Yacine Ndiaye.
Yow la kan?
Dëkk di sëy fii Pikine. Tali bu mag, jógee Casamance laa dëkk, Casa Sela.
Ndeysaan, macha Allah. Yacine, tey jii tey ñu ñëw tey seet si ki nga xamante ni sa naataango la, sa xarit la, sa soppe la, sa doom la sax tamit, parce que dama naan tey nit ki tey bu fekkee dañ ko muur muy wàcc néeg bu mu wàcc rek, kooku noonu ndeyam la. Ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Wade, tey jii lan nga ñu mën a wax ci moom?
Lu baax rek ak ci kaw ci kanam.
Lu baax lu mel nan?
Ndam. Te dina ko am incha allah.
Kan mooy Ndeye Wade réellement?
Ndeye Wade mooy xale bi ñu sëy si fii sama kër, fekk ma fii man première femme fii ci kër gi. Ma fekk fi suñu mag Bintu Sankare, mais nekkatu fi. Man ma topp ci moom, moom Ndeye Ñaa mu ñëw fekk ma fii ci kër gi, ma wàccee ko. Ba ma ko wàccee ba léegi macha allah.
Mais est-ce que nekkul ne tamit da nga koy neexal? Parce que xam nga dëkk wujju peccoo ga, xam nga wujju ki nga bokk ak jëkkër kooku nekkul wujju, mais wujju peccoo ga looloo tax ñu naan wujju. Est-ce que nekkul tamit da ngay nëbb yenn ayibam yi? Parce que tamit dëkk dafa yàgg.
Neexaluma ko, man Casa la. Neexaluma ko de, moom moo may neexal, mais man duma ko neexal, man Casa la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Voilà.
Ba léegi dégguma la de, Casacé maanaam Casacé.
Casa la maanaam lu am rek laay wax.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg. Nit ñu dëkk nag du ñàkk tarxiis.
Dëgg la.
Mais moom tarxiisam taxul ñu naan tarxiis, ndax gis nañ fi lu ne. Xaañaguñu de, saagaguma, yekkaguma xeme, tegaguma sama ànd.
Mais damay dégg ñu naan Ndeye Wade dafa sikk, parce que avant ma fay ñëw.
Ah, yéen a ko gis.
Waaw, mais avant ma fay ñëw dama wàcc sama micro si suuf. Laaj dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi xamal na ma carrément Ndeye Wade ku sikk la. Ndeye Wade xeex la fi nekkee, xuloo ak jëw. Loolu man loolu lañ ma wax.
Dëkkandoo yi waxuñu la lu am de.
Ah, loolu dee lañ ma wax, parce que man dama gàddu sama micro wàcc. Kon tey ji yow su ma ñëwee ci yow nga ne man Ndeye Wade dafa baax, est-ce que nekkul ne tamit da ngay nëbb yenn?
Non, nëbbu ma dara, nëbbu ma dara. Ñun ñoo dëkk. Waaw, ñun ñëpp ay xale lañu, ay mag lañu. Comprendre nga, dañuy sëy, sëy baal, sëy daal lu nekk xej na ci, lu nekk am na ci. Mais lu gën a pire si sëy, ñun defantewuñu ko fi.
Macha allah.
Lu gën a pire si sëy mooy xeex, gàjjante, mattante, defante lu bon. Amagu fi suñu kër gi te du fi am. Ndeye Niang indiw ko fi te du ko fi indi.
Est-ce que mas ngaa xam Est-ce que mas ngaa xam ne Ndeye Wade comédien la woon?
Loolu moom mosuma ko xam.
Mosoo koo xam.
Déedéet.
Kon tey ji tey def na la tey.
Xam naa ne moom fu mu toog kenn du ñépp moom.
tey surprise.
Loolu moom xam naa ko, fu mu toog moom kenn du ñépp, dañuy dee ak reetaan.
Macha Allah. Ndeysaan.
Yaay dem ba ko fa.
Mbaadu.
Waaw.
Macha allah. Lan nga koy ñaanal ci nga xamante ni mooy yoonu ak kiyam bi, aram bi?
Maa ngi koy ñaanal yooni aar bi mu dellu si waat si, ndax xale bu ndaw la. Tolloogul si commencé bay bàyyi.
Kon tere woo ko daal?
Terew ma ko.
Yow yaay yaayam de, te loo ko wax mu def ko.
Maay sama jëkkër. Moo mag jëkkëram.
Macha allah.
Fuuf man maa mag jëkkëram.
Dëgg la.
Te tey xam naa ne jëkkëram buñ ko waxee, buñ ko tagguwaatee ci Ndeye Niang, dina ko bàyyi mu dem.
Incha allah, incha allah rabbi.
Te dinañ ko jéem.
Kon jéem leen ko kon.
Comme yéen bëgg ngeen mu dellu siwaat. Yàlla baax na, dinañ jéem. Parce que jëkkëram bu ma ko magee tamit sama kilifa la.
Dëgg la.
Damay dem ñaan ko rek.
Ñaan.
Mu baal ko, mu may ko, mu dem continuer lu mu doon def.
Ñaan leen ko nag, parce que Sénégal da koo soxla, wax dëgg Yàlla.
Incha allah.
Waaw, Sénégal dañ ko soxla, parce que jigéen bu brave la, jigéen joo xamante ni bu taxawee kaw seen bu ne dama ne ñëpp taxaw taxaw déglu ko.
Dinañ ko
Te kooku noonu yaakaar naa ne kenn woo koo tere.
Dëgg la, dëgg la. Dinañ ko ñaan daal. Dinañ ko ñaan te ba Yàlla baax na.
Incha allah. Lan nga koy ñaanal?
Ku soxla rek na ñëwaat.
Incha allah.
Ku soxla rek na ñëwaat, parce que xam naa ma jàkkaarloo jëkkëram wala bu ma ko woowee, dina dégg luñ koy wax te dina bàyyi.
Incha allah rabbi.
Mu jàll. Te xam naa ne jëkkëram du ko tere.
Lan nga koy ñaanal Yàlla?
Maa ngi koy ñaanal nag, bu ci dellu si waatee, Yàlla may ko ci ndam.
Amin, amin, amin.
Kawe njortam.
Amin, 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 amin.
Yàlla defal ko si sutura bu bari ak xéewal.
Amin, amin, amin.
Si barke yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak kontaan baax si yow.
Dëgg la.
Jërëjëf madame, merci. Kay ñu ngi fii si MS Production, ñëwoon seet si ki nga xamante ni mooy naanaan bu mag bi, muy Ndeye Wade. Mu toog ak ki nga xamante ni xaritam la ak soppeem, di nekk tamit dëkkandoom. Mu fas yéene ñoo wax ci nga xamante ni moom mooy Ndeye Wade. Mais avant boobu rek ñu bàyyi ko mu def présentation, mu wax ñu moom mooy kan. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, nga wax ñu yow yaay kan ak lan nga doon si Ndeye Wade.
Man maa ngi tudd Fidel Dacosta.
Fidel Dacosta.
Waaw.
Lan nga doon ci Ndeye Wade?
Ndeye Wade nag maanaam suma rakk la.
Sa rakk la.
Suma rakk ju baax la.
Yéen a bokk ndey ak baay wala ay dëkkandoo ngeen?
Ay dëkkandoo lañu.
Ay dëkkandoo ngeen.
Waaw.
Tey jii su ma la doon laaj tey Ndeye Wade moom mooy kan, lan nga may wax?
Ndeye Wade daal mu ndey la rek moom. Li ngeen ko xamee xam nga ko.
Xam naa ko.
Ni nga ko xamee noonu laa ko xamee.
Mais tey jii yow yaa ma ko gën a xam, parce que nee nga ma sa rakk la.
Waaw.
Sa lépp la. Kon tey jii dama bëgg Waaw, dama bëgg tey jii yow nga wax ma maanaam yow li nga xam ci Ndeye Wade.
Suma rakk la si koñ bi. Ndeye daal ñàkk problème laa ko xamee. Waaw, amul benn problème, mosuma koo dégg ci xulo, mosuma koo dégg ci dara.
Lu yéeme.
Non, mosuma ko cee dégg.
Ah bon?
Waaw.
Moom sëy see fii ba léegi?
Ba léegi mosuma kaa dégg ci xulo.
Est-ce que mas ngeen xam ne Ndeye Wade comédienne la woon?
Ba xam.
Mas ngeen xam ne Ndeye Wade comédien la woon?
Loolu xamewuñu ko ci moom.
Ah bon?
Ni ma ko gisee nii, maa ngi koy soog a dégg.
Mosoo leen xam ne Ndeye Wade da doon feeñ télé en image ak yooyu noonu?
Non.
Ah bon?
Mosuma koo dégg.
Mosoo leen koo xam?
Mosuma kaa wax ndax feeñul ci kanamam.
Ah bon?
Non, non.
Pourtant nag tey bu ñu andi woon tey yenn rétro yi tey si yenn clip yi ak si yenn épisodes yi ak yooyu yëpp, tey jii Ndeye Wade moo ngi ci.
Ah bon?
Waaw, ndax tey jii yow tey jii bëgg nga tey Ndeye Wade delluwaat si liggéeyam boobu noonu?
Ah bien sûr.
Bëgg nga ko?
Ndax ku ci nekk foog nga am si loo jàpp.
Dëgg la.
Waaw.
Tey est-ce que yow yaa ngi seetaan li nga xamante ni moom mooy série yi nga xamante ni moo fi daw?
Man nag damay liggéey, aw ma jot télé, li may seetaan télé bariwul.
Mais di nga dégg des fois rumeur ñu naan théâtre mu ngi yàq nit wala mu ngi def nit. Est-ce que kon tey jii di nga bëgg yow tey ki nga xamante ni yéen a bokk mu ñëw ne bokkaat ci li nga xamante ni moom mooy milieu théâtre?
Ah, métier boo gis ça dépend ci nit ki rek. Dañuy naan théâtre bi day yàq liggéey yépp la. Ça dépend ci nit ki. Waaw.
Tey lan ngay ñaanal Ndeye Wade?
Ndeye Ñaande.
Ndax bëggaan nga sax yow Ndeye Wade ñëwaat si biir milieu art bi d'abord?
Ah, su fekkee comme moom am na kilifa léegi. Su fekkee kilifaam bàyyi na ko, mën na koo def. Ndax nit ku ci nekk sa kilifa ngay déglu.
Moom ngay déglu.
Waaw.
Ndeye Wade yéen a bokkandoo dëkkandoo si biir koñ bi, mais dama dégg ne ku bëri histoire la.
Loolu de xamee ma ko ci moom. Doomam ndaw bi ni, doomam bi ni, caatam bi ni lu tuuti lii. Maay yaayam. Suma kër lay nekk.
Dëgg la.
Waaw, li mu fi nekk sax bëriwul.
Yow est-ce que nekkul Ndeye Wade li mu pataa njool nga ragal ko tax moo Ngay kii?
Laa ilaaha illallaah. Musuma woon kanam googu nag. Dëgg Yàlla.
Ah, dafa pànk de.
Di xaw ma ko ci moom.
Te dégg naa leen set lay xeexee, waaw, dama ko dégg nag.
Loolu nag bu ma ko xamoon ci moom ndax xam ne njaago la ko sekkal. Waaye gis ma ko ci moom.
Ah, loolu laa dégg de, te man sànq waa koñ bi ñoo ma ko wax, am na ñu bëri ñoo xam ne nii ba ma leen dékkee ne leen lan ngeen xam ci Ndeye Wade dañoo daw.
Est-ce que ñooñu xam nañu Ndeye Niang? Ndeye Wade xamuñu ko.
Ah de, jaaxal na ma de.
Xamuñu ko de. Ndeye Niang bi mu fi nekkee ba léegi. Ah, loolu de xamee ma ko ci moom.
Lan nga koy ñaanal Yàlla? Lan nga koy ñaanal?
Avancement ci kaw ci kanam rek. Yàlla may ko wér wérle ak njabootam.
Incha Allah.
Yàlla may ko mu jubóo ak jëkkëram. Moom daal comme d'habitude rek ni mu mel ak waa koñ bi daal na ko continuer rek.
Incha Allah.
Bañ a changer.
Kon nag dama lay promettre leen xaar leen Ndeye Wade bientôt incha Allah si seen télé, ngeen toog di ko seetaan di ko savourer incha Allah.
Dina ma neex.
Si kàttanu Yàlla.
Dina ma neex trop lool nag moom.
Ok, merci, ñu ngi am kontaan mbégte dékk la suñu micro.
Merci beaucoup.
Jërëjëf madame.
Merci.
Merci à toi aussi. Salal la.
Waaw, kooku sama mag la, Yacine Ndiaye. Waaw, sama mag la, mooy aawa, moo ñu fi jiitu, moo ñu xàllal yoon bi.
Mais est-ce que li mu wax Macha Allah.
Wàcc ci néegam laa wàcc. Moo ma wàccee.
Macha Allah, macha Allah. Mais est-ce que li mu wax réellement ci yow, est-ce que loolu tamit dëgg la? Parce que tamit Ndeye, man xam naa la, Ndeye da nga pànk, Ndeye da nga sikk. Est-ce que Yacine li mu sedde ci yow lépp lépp lépp, est-ce que tamit xamoo ne ñun dañuy ñëw tamit nga fay ko ci suuf, ah nga fay ko benn 500, benn 5000 francs ne ko bu ñu ñëwee.
Waaw.
Waxal ma lu baax.
Moom du ku ñuy fay. Moom du ku ñuy fay de.
Ah.
Li nekk ci xolam lay wax.
Ah waaw, ba tey neex na. Waaw, keneen ki nga xamante ne tamit moom mooy sa deuxième, ki nga xamante ni mooy sa copine, kooku tamit mooy da wax na tamit ay kàddu yu rafet tamit ci yow. Kooku tamit seen diggante lan la?
Waaw, kooku moom ci koñ bi la dëkk, ci Yacine Ndiaye laa ko xamee. Mi ngi tudd Taa Fidèle. Sama doom bi ma yor ci moom lay nekk, fa lay yendu. Fanaan rek la fa du def, fa lay yendu, moom ma koy géreel, di ma ko toppatoowal.
Macha Allah.
Waaw.
Mais dañ ne Dañ ne waaye Olof Ndiaye daf ne bu nit baaxee ay mbokk ya ñoom ñoo ko wax wala ay dëkkandoom.
Nekk ku baax a baax.
Mais Ndeye Wade, est-ce que réellement li ñi di wax ci yow au fond, est-ce que yow dëgg la?
Waaw, yow Ousseynou, yow xam nga kan mooy Ndeye Wade.
Non, bu ne ma Ousseynou.
Bokk nga ci ñi nga xamante ne. Ndeye Wade, yow xam nga kuy Ndeye Wade.
Moo tax nag Looloo ma tiital.
la waxee Ndeye Wade. Mel wala Ndeye Wade nee la mel, yow war ngaa xam kuy Ndeye Wade.
Looloo ma tiital.
Parce que yow Liñ naan petit ba grand.
looloo ma tiital man. Ah, mais man Ndeye, man looloo moo ma tiital parce que baax gi ñuy wax ci yow, man gisuma ko ci yow.
Waaw.
Waaw, man bon laa xamoon ci yow. Sikk, gaaw a xeex, gaaw a xuloo.
Waaw.
Kon tey jii tey mbokk wala say dëkkandoo bu ñu ñëwee ci yow naan Ndeye Wade dafa baax wala Ndeye Wade nang ni daf may jaaxal.
Ah, li ma leen won daal lañ ma seede, te nag ñoom ñoo ma gën a baax. Ñoo ma gën a baax fuuf.
Est-ce que nekkoo tamit Est-ce que nekkoo tamit xal Xal bi ñu suul noonu rek ah ci kaw boo ci dugalee loxo rek loxo bi lakk.
ci man. Ci ñoom la nekk. Ooy yow, xal bu ñuy suul kay. Ndeye Wade daal a ngi nii, Ndeye Wade nekk Ndeye Wade kese nag.
Waa ba tey bu mel ne kon nag mbokk yi ñoo ko seetaan woon ay dëkkandoom yu baax a baax tey ñoo ñëwoon doon ko seedeel li nga xamante ni mooy jikkoom. Ndeye Wade tamit say projet. Ndeye Wade, say projet lan la?
Waaw, man de maa ngi nii toog di jaay, di gérer daal. Maa ngi ci jaay bi, jënd ak jaay bi.
Kon daal wàllu aar bi daal da nga ko tegee ginnaaw ko.
Non, tegeew ma ko ginnaaw.
Tegee ma ko ginnaaw sax de. Instant bi moom dama cee pause woon ba ci kanam a kanam, mais fi ma toll nii, ku ma woo dinaa la wuy si.
Pare nga daal fi mu toll nii?
Pare naa daal pour wuy ñëpp. Waaw.
Est-ce que dëgg la?
Ah, bu baax a baax.
Suba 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 suba.
Suba suba ku ma woo ma wuy si la.
Ku lay woo fan lay jaar?
Ku may woo fan lay jaar? Ah, ki ma soxla kay su ma woowee fu mu bëgg a jaar rek dina fa jaar.
Non, parce que xam nga tey jii comédien wala comédien bu ne am na benn ménagère boo xamante ni tey ku ko soxla tey jii foofu lay jaar. Tey ku la soxla tey jii war na am benn buntu boo xamante ni foofu lay jaar doog a yegg si Ndeye Wade.
Waaw, Ndeye Wade moom ku ko soxla boo jaaree ci Yacine Ndiaye di nga ko am.
Ah bon?
Waaw.
Yacine Ndiaye mooy sa ménagère.
Waaw.
Macha Allah, kon nag producteurs yi ñoo ko dégg noonu, comédien boo xamante ni macha Allah toj na plateau nag bu ne muy Sorano, muy Grand Théâtre, muy fépp, teg na fa tànkam def lu rëy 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 si biir art bi, surtout nag waa Mborodi. Waaw, na ngeen ñëw seet si ko, macha Allah, te gëm naa ne boo leen ko jëlee du ngeen ko rëccu. Ndeye Wade, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq bu dee li ma wax dafa kii, maa ngi leen di baalu àq bu baax, di la jaajëfal yow Ousseynou, kenn du yow. Waaw, lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Lépp lu yàgg dëgg la. Di nuyu samay dëkkandoo, samay am di jàmm, samay waa kër, maa ngi nuyu ñëpp daal, ñëpp, ak sama doom jee taxaw Coro Fall.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waa yoon bi déggaguma leen de.
Waaw, waa yoon bi moom ñooy pee moom. Ñooñu moom yaakaar naa ne sama digganteeg ñoom dafa yàgg.
Ndeysaan.
Dafa yàgg bu baax. Koli Ndiaye, Moussa, Yaza, Njuufa, Njóoba.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp daal.
Ni ko ndeysaan.
Kumba Jóob maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom gëj nañoo gisee depuis mariage am.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Baax a baax, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu yóotu ci aar bi Yàlla nañ ko jot.
Amiin, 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 amiin.
Lu ñu soxla ci aar bi Yàlla na leen ko Yàlla may.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla jubóole seen borom kër yi.
Amiin.
Ñu ci amagul soxna Yàlla may leen soxna, genre colis gi célibataire yu bon yooyu.
Waa gis nga. Waaw, kon nag mbokk yi, xarit yi, tey ñu ngi woon fii si biir MS Production, seen émission Samba Tali. Ma ñëw seetaan si woon, seet si woon ki nga xamante ni nag ndaanaan la, ndaanaan ku lay fàttali, parce que maag moom bokk nañ plateau, bokk nañ def lépp nag, parce que nekk dama koy tooñ rek, mais nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku humble la, nit koo xamante ni tey ni mu mel nii noonu la mel, reetaan kaf fooree. Loolu tax tey ji ñu am fulla ak fayda ñëw tey ji mën koo seet si. Mais su meloon neneen ñi tey ji duñu yëkkati suñu micro mukk di ko seet si. Mais ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne beneen numéro incha Allah si kàttanu Yàlla ak beneen comédien wala beneen artiste incha Allah rabbi.
MS Production, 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 notre télévision.